Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi yëkkati ay kaddu ci turu Sëriñ Amdi Fall mii toog di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy kaddu yoo xam ne mu ngi bàyyikoo ci moom jëm ci mboolem murit yi ak képp koo xam ne kii rek yaa ngi nuy teewlu wala kaddu yi mën naa egsi fi yow. Bi neen ñoo ñii nga xam ne ñoo doon wax sa bis boobu yi nga xam ne moom la ku jigéen kooku doon woote, nee na musu faa yeble, musu saa digle dara, kàddoom musu see jóg. Def na ko ni ko sëñ Muntaxa def, ni sëñ Muntaxa def Aïda Diallo, noonu la sëriñ Amdi Fall mi def Aïda Diallo. Amu si ak yàq, amu si ak defar. Te bu amoon ndigal ci saafara loolee, moom mi dana ko saafara, waaye day di ndigal lay teewlu. Moom dégluwul lu dul ndigal, soxlawul jëfe xelum boppam, ndigalu sëñ Muntaxa rekk lay teewlu. Sëriñ bi kam mën a jëflanteel mooy ka tënku si ndigal. Ndax Aïda Diallo moomu kat ñëpp maase nañ gis ni sëriñ Moodu Muntaxa woo na ko ba mu ñëw mu digal ko, waaye ñëpp seere na nit la ko sëriñ Muntaxa digal da koo sànni si àll ba lank ne du ko jëfe. Kon képp ku di murit, rawatina nga di Baay Faal, ngay suuxat lenn lu jëm si Aïda Diallo, dafa mel ne li sëñ Tuubaa bëgg yow bëggoo sa dara. Dafa mel ne li sëñ Muntaxa joxoñ yow jubluwoo ko. Te ku jubluwul li sëñ Tuubaa bëgg, jubluwoo li Seex Muntaxa bëgg, kon sëriñ Amdi Fall mii di Seex Ibrahima Fall war na la ginnaaw ba faw, te bokkoo si moom, laalewoo si moom si lenn. Sëriñ bi li muy digle mooy li sëñ Muntaxa wax, li sëñ Muntaxa bëgg nañ ko def. Ndigal li lenn rekk la, muy sëñ Muntaxa ko yor di ko joxe. La mu wax ñépp dégg nañ ko. Kookii nag doon woote bis boobu tënkuwut si ndigali sëñ Touba, ndax sëñ Touba mii sëñ Muntaxa woo na ko wax ak moom mu lànk ne du ko def. Kon kooku féttéerlu na, aw na yoonu boppam. Ana kuy tuddoo murit nag dem naan da ngay teew ci bisam ba di sa jël kaddu, ba di sa wax ci turu maam Cheikh Ibrahima Fall, te jàpp ni ab sët nga wala ku bokk ci kër Cheikh Ibrahima Fall nga. Am na ku wax ba tudd ni biir néegam ay photo yu nataalam la fa def, te dana ko def sa mbedd ma. Ña nga xam ne jël nañ kàddu ci bokk ci njabootuk Cheikh Ibra Fall, ne ñu sant Fall lañ, seeni baay di bokk ci njabootuk Cheikh Ibra Fall, ñu jël fa kàddu wax ci turu Cheikh Ibra Fall, te Cheikh Ibra Fall nekk nii te ñëwuñu, tàgguwuñ ko, waxunoo ak moom, digalu leen ko, santu leen ko. Ñooñee tooñ nañ sëriñ bi, sëñ bee ko waxal boppam, tooñ nañ ko te am na ci lu ko naqari, te buñ ko tuubut dinañ dajeeg lu leen lor. Nañ xam ne sëriñ bi ci lim ne mooy ndigali Cheikh Modou Mountakha yi. Nañ xam ne sëriñ bi ci lim ne mooy njàngaleem Cheikh Ibra Fall ma diggam ak sëñ Touba. Sëñ bi soxlawul leneen, wootewul leneen. Am na ñoo xam ne ñi ngi wër jël ay sabar di wër ci dëkk bi, di teg nataalu maam Cheikh Ibrahima Fall, naan ku gëmut kii, di wax wax ju tegg ñàkk teggin, wax ju bon a bon di ko wax, naan ku gëmut kii nangam. Ñooñee am na ñooñee gis nañ leen, ñëw nañ fii fi sëriñ bi ba wax leen ko. Ñoom nag loolee ñu nekk nan ko bàyyi, waaye buñ ko bàyyiwut, waxtu wu nu ko gisatee, sëriñ bi joxe na ndigal ni nañ te jëflante ak ñoom ba nu xam ne ñoom li ñuy def bokkul ak dara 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 Cheikh Ibrahima Fall ak ku aju si Cheikh Ibra. Ab Baye Fall li ñu xam mooy jikko yu rafet lañ xam si moom. Cheikh Ibra Fall makaarimal axlaax la tëgge yoonam wii. Ab Baye Fall day yiw, ab Baye Fall day sell, ab Baye Fall day jub, ab Baye Fall day tabe, day nangoo liggéey, ab Baye Fall day déglu ndigal te du juyoo moom mukk sedd na, day bëgg ab sëriñam, yaakaar ko te du ko booleeg dara. Ku bëgg sab sëriñ nag doo ko teg jàkkaarloo moom di yëkkati kàddu yi tegginiwul sax mu di ko dégg. Loolee bokkul ak yoon wi nga xam ne yoonu taalibe la. Keneen ku mën a doon nag, segam ñi sant Faal lan la sëriñ bi mayut loola, astama keneen ku mën a doon tey tuddoo yoon wi. Ndax damaa waxoon ni sant Faal taxut nga am baat ci kër Cheikh Ibrahima Fall, baat bi benn la te.